ONU mooy sàkku ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maanaam njiitum réewum Sénégal, mu bañ a promulguer loi bi nga xam ne day daan bépp góor jigéen. Ci kàddu gi Ndeye Jooja Gueye Bey la, Mor Diop moom moo fare ci wàllum xarale gi. Ni ma leen ko junjee sànq ci ndorteel gi, ki nga xam ne moom mooy haut commissaire de l'ONU ci lu jëm ci droit de l'homme, moom mooy sàkku ci nguurug Sénégal, maanaam Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu bañ a promulguer li nga xam ne moom mooy loi bi nga xam ne day daan bépp borom ñaari tur wala koo xam ne nag dafay def li nga xam ne moom mooy acte contre nature. Turam di Volker Turk. Moom nag mooy xam ne nag jaaxle na lool ci nguurug Sénégal wala sax nag Assemblée nationale ci loi bi nga xam ne nag daal di nañ ko fay teg ngir daal di daan képp koo xam ne nag da ngay def li nga xam ne mooy borom ñaari tur, maanaam góor ak góor ñuy sëy, jigéen ak jigéen ñuy sëy, wala nag nit koo xam ne sax nag day sëy ak mala, ñu war leen a daan 10 at kaso. Moom nag muy xam ne nag mbir mi jommal nag lool. Moom Volker Turk muy xam ne nag texte bi nag fi mu toll nii dafay daal di nasaxal bu baax a baax ak yelleefi doomi aadama, te itam mën naa am bu baax a baax ay njeexital yoo xam ne dina am ci wàllum boddi konte, maanaam discrimination, abus ak li nga xam ne nag moom mooy ay arrestation yoo xam ne jaarut yoon. ONU nag di sàkku ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu bañ a promulguer bi lépp loi nga xam ne nag jàpp na ni na loi boobu day tax ñu boddi yenni xeet. Moom nag gannaaw kàddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko, ki nga xam ne moom mooy Nathalie Yamb, nga xam ne nag ab activiste suisso-camerounaise la, moom nag mu ngi koy tontu di ko yëkk keteme. Ab texte la ko daal di defal, sampal ko ay laaj ne ko Donald Trump ak Benjamin Netanyahu ñoom ñu ngay rey ay nit, ay écoliers, maanaam ay junni doomi aadama ñu leen di faat, di assassiner ay chef d'État, di bombarder ay université, te boobu ba léegi kenn mësulaa dégg nga daal di ci yëy yàbbi wax ne li nga xam ne nag fi mu toll nii ay violation droit de l'homme la, da nga ne tekkaaral. Waaye buñ ne Sénégal nag nga daal di ci sànni sa grain de sel. La mu jeexalee rek mooy « Allez vous faire foutre ». Ñu wax ba tey ci boromi ñaari tur yooyu lay jàpp gaa ngay wëyandi ba léegi. Sunu way takk der yi di ci def liggéey bu am solo ci njiitalu ki nga xam ne moom mooy général Martin Faye. Moom nag daal dinañu tegaat loxo beneen ab suspect, muy troisième ab suspect, muy ab journaliste international boo xam ne nag dañ ko jàpp ne borom ñaari tur la. Étudiant bi nga xam ne ñu ngi ko gën a xam ci ESD, am 25 at, ñu koy woowee Sandra, bokk nag ci ab këru diine. Moom nag déféré nañ ko niki yaa démb foofale ci tribunal grande instance hors classe bu Dakar. Lañ koy toppee nag moom mooy acte contre nature. Mbir ma nag mu ngi door ci procédure bi nga xam ne nag dooroon nañ ko, maanaam jàpp bi nga xam ne jàpp nañ ko franco sénégalaise boobu di SG Prera ak étudiant sénégalais boobu di O Sall. Ñoom ñaar itam ñëpp rek ñu daal di leen a déféré foofale ci brigade de recherche bu Faidherbe, nga xam ne nag bokk na ci compagnie gendarmerie bu Dakar. Ñu toppee leen acte contre nature ak wàll li nga xam ne moom mooy feebaru bii di sida ci loo tey ak yeneen i bàkkaar yoo xam ne itam daal dinañ koy ngàll ci seeni loosa. Mbir maa nga door nag gannaaw ba nga xamee nag saytu nañu lii di seeni téléphone portable, mu ñu daal di nemmeeku ne am na ab réseau boo xam ne nag taxawoon loon nañ ko. Gannaaw bi nga xamee ne nag saytu nañu téléphone ki nga xam ne moom mooy O Sall, sunu way takk der yi ca noonu nag la ñu daal di remonté ba ki nga xam ne rek moom mooy ESD. Waaye nag sunu way takk der yi daal di teg loxo waxtaan yi nga xam ne rek ñoom ñaar ñooñu dañ ko doon waxtaan. Ca waxtaan yooyu nag, ki nga xam ne moom mooy ESD, ñu gën koo xam ci Sandra, moom nag mu daal di nangu ne moom bokk na ci réseau bii di LGBTQ, muy maanaam réseau boroomi ñaari tur. Ca noonu itam mu doon préparé rendez-vous boo xam ne waroon na ko amal ak O Sall ngir ñu daal di mën a nekk ñoom ñaar ñooñu le. Gannaaw ba nga xamee ne sunu way takk der yi itam daal di nañu xool téléphone portable am, ñu daal di ci gis ay image, ay vidéo yoo xam ne nag bañ ko saytoo rek danoo gis ne ay boromi ñaari tur lañu.
Gannaaw bi nga xamee nag saytu nanu téléphone am, moom mu d'accord ne moom nag moom moo def yiley vidéo, di ko échangeante itam ak ñeneen ñoo xam ne bokk nañ ci réseau LGBTQ. Gannaaw bi nga xamee nag teg nañ loxo kii di ESD, moom ESD nag muy xam ne nag O Sall mu nga xamanteeg moom ci jumtukaayu xarala yu yees yi di TikTok ci. Waaye ci noonu nag ñu daal di wëyal seeni waxtaan ci li nga xam ne moom mooy WhatsApp. Waaye yemu ca, moom muy xam ne nag daal dina boole O Sall ak ñeneen nit, ku ci mel ne Maxime, nga xam ne nag doomu réew ma bitim réew la, ngir nag ñoom itam ñu daal di mën a ànd. Daal dina taxawal itam ab groupe WhatsApp bi nga xam ne nag ñoom ñett ñooñu ñoo ko daal di créer. Waaye nag muy xamle nag gannaaw ba ñu créé bi lépp groupe WhatsApp, kii di ESD moom dafa daal di quitté groupe bi. Yemu ca, muy xam ne na jot na ci ki nga xam ne moom mooy Maxime koppar gu toll ci 40 000 ci sunuy koppar. Waaye nag nee na daf ko joxoon ngir mu jëndal ko billet match Sénégal ak Mozambique. Gannaaw loolu nag ñu defal leen ay test de dépistage, waaye test yooyu nag ban ko defee, test yi dafa revenir négatif. Doomu réewum Guinée bi nga xam ne tegoon nañ ko loxo foofale ca Jeexaay, enquête ba mu ngay wëyandi, waaye nag lu yéeme itam daldi na ci feeñ. Moom mu am 35 at, ñu koy jàppee détournement de mineur, acte contre nature, pédophilie, viol ak ci ay xale yoo xam ne nag amaguñu 18 at. Sunu way takk der yi, gannaaw ba nga xamee nag dem nañu foofale ca néegam, lan fa fekk nag yéeme loola. Fekk nañ fa ay matelas, waaye nag yemuñu ca, ñu fekk fa benn téléviseur boo xam ne 25 pouces la ak ay console PlayStation. Ca noonu itam am na ay valise boo xam ne nag dañ cee nemmeeku ay yëre yoo xam ne nag ay yëre xale la. Waaye am na itam 37 plaquette yoo xam ne ay bonbon la, ak 10 paquetu chips ak ñaar, ak ay 13 tàngal. Waaye nag gannaaw ba ñu xoolee ordinateur portable am, suñu way takk der yi daal di fay fekk loo xam ne lu yéeme lool la. 36 lanu daal di gis ci ordinateur am, ci 36 vidéo nag mu ci séq ak ay xale. Sunu médecin yi itam daal di ciy def liggéey bu am solo, ndax gannaaw ba nga xamee ne nag daal di nañ koy teg loxo, daal di nañu defal ay analyse ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yi. Waaye lu yéeme moo ci daal di am, ndax nag am na ay xale yoo xam ne jot na ci séq ak ñoom ci ay initialu I D A T T A D ak ki nga xam ne moom mooy MD. Ñoom xale yooyu ñu lim ñëpp rek, ku ci nekk danga am ay gaañu gaañu ci sa ginnaaw, maanaam ci ginnaaw la doon sëyee ak xale yooyu le. Gannaaw ba ñu jàppee xale yooyu, juróomi nit itam daal di nañuy signalé wu, ñoom ñëpp rek nekk ay xale. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kuréelu bopp moomeel gi, muy maanaam intersyndicat des collectivités territoriales, ñoom nag ñu ngay baral seeni jéego di dànkaafu bu baax a baax nguurug Sénégal, di xam ne nag la ñu diggee woon ak ñoom sàmmonte wuñ ko. Ka yoroon seen ak kàddu nag di Daouda Bodian. Moom Daouda Bodian nag nekk ca kuréelu ko bopp moomeel yi, moom nag muy xamee nag ñoom la ñu bëggoon muy maanaam seen koy salaire gi ñuy doon sàkku ngir ñu yokkal leen ko yeneen i ka indemnité, nguurug Sénégal respecté wu ko. Ñoom intersyndicat bi nag ñuy xam ne nag bu amut ay saafara, ñoom dinañ def ay tournée yoo xam ne fas yéene nañ koo def ci Conseil pour le dialogue social ak Direction générale des collectivités locales ak direction secteur local bu trésor ak ki nga xam ne rek moom mooy direction administration territoriale. Ñu ngay xam ne nag gis nañ leen ba pare. Ca dàquñu itam ne dinañu amal ab réunion ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Centre national bu fonction publique locale, nga xam ne nag ay fan yii di ñëw danañ daje ak ñoom. Lu yéeme itam moo am foofale ca Mbuur. Ñaari nit ñu doon xëccoo ab terrain, ku ci nekk naan maa moom bi lépp terrain. Fa mu mujj rek mooy kenn ka dafa dem taal kërub morom ma. Mbir ma nag mu ngi door ci weeru février atum 2026, gannaaw ba nga xamee ne nag O Diallo demoon na saytu terrain bi nga xam ne moom day xam ne nag moom moo ko moom, ci atum 2014 la ko Cheikh Béthio Thioune mayoon. Waaye ba mu ñëwee nag dafa nemmeeku ne am na beneen ab waay boo xam ne commencé na faa liggéey. Waaja nag ñu gën koo xam ci Ségay. Moom nag Ségay itam muy xam ne terrain boobu Kii di O Diallo moomu ko, moom moo moom yi lay terrain. Lu ni mel nag tax ba O Diallo mer lool ba mu agsee ca bërëb ba nag, daal di jël bagage yi nga xam ne nag moom la ñu doon liggéeyal këru kii di Ségay, daal di yàq lépp. Gannaaw bi nga xamee ne nag def na loolu, ñu dànkaafu ko, waaye nag taxut benn yoon mu daal di yem, ndax ca suba sa ba ay 14 heures jotee, moom nag ñëwaat na foofu le, maanaam fañ doon tabaxalee ki nga xam ne moom mooy Ségay, daal di fay sotti ka essence, daal di taal kër ga. Yemu ca ngoon sa itam, ci ay 21 heures ba mu jotee, ñëwaat na fa itam daal di taalaat. Li nga xam ne nag moom la O Diallo xamutoon muy maanaam ba muy def loolu dañ ko doon filmer, maanaam Ségay dafa am ay preuve yoo xam ne nag yoroon na ko. Gannaaw loolu, ki nga xam ne moom mooy Ségay itam daal di déposer plainte contre ki nga xam ne moom mooy O Diallo. Gannaaw bi nga xamee nag placé nañ ko en garde à vue, moom O Diallo ñu daal di koy déféré foofal ca maison d'arrêt de correction bu Mbour. Waaye nag donte ay preuve teg nañ ko ci table bi, moom dafa daal di mim ba set ne liñ koy toppee nag dara amu ci. Ci loolu sax nag daal dina tax ñu daal di ubbi beneen information judiciaire. Xandoor bu dambee ca waar wàcc na. Sergent chef Ndali Sonko bu 39e promo ENSOA daal dina faatu. Moom sergent Ndali Sonko nag daal di faatu gannaaw opération bi nga xamee nag sunu way takk der yi ñu ngi ko doon amal foofale ca diwaanu Casamance. Ci communiqué bi nga xam ne nag waa DIRPA daal di nañ koy fësal, ñu ngi xamal nag benn pa soldat daal di na ci ñàkk bakkanam. Ca wàll wa itam juróom benni soldat itam am nañ ci ay gaañu gaañu yu métti. Lu ni mel nag mu ngi am gannaaw ba sunu way takk der yi demee foofale ca Nord Sindian ngir mën a yàq ay toolu yamba. Ca noonu itam ñu daal di fay fekk ñeneen ñoo xam ne yor nañu ay ngànnaay, jàmmaarloo daal di fay am. Benn pa soldat réewu pa Sénégal daal di ci ñàkk bakkanam. Gouvernement ko Sénégal dafa daal di décider retirer lu toll ci 71 titres miniers ak ay carrières. Li tax nag mun na fas yéene koo retirer muy maanaam dañoo respecté wul li nga xam ne moom mooy charte yi tax ñu jébbaloon leen yére ya titulaire. Ci lu jëm ci wàllum environnement, du samay kàddu, kàddu ilimaanu jëwriñ yi la, Ousmane Sonko mi nga xam ne niki démb janoo woon na ak taskatu xibaar yi. Retrait yooyu nag concerne ay domaines yu bëri yu ci mel ne wàllub or, wàllub l'ilménite, wàllum basalte, wàllum xorom, wàllum grès ak magnésium, manganèse itam duñ ko bàyyi ginnaaw. Moom Ousmane Sonko itam yemu ca, muy xam ne nag contrat bi nga xam ne moom moo doxoon ci diggante Sénégal ak këru ko liggéeyukaay bii di ICS, nguuru ko Sénégal da cee daal di lajji bu baax a baax. Njiital Avenir Communication Madiambal Diagne itam mu ngay àddu ci lu ni mel, mu ngay xam ne nag borob Sénégal bi nga xam ne nguuru ko Sénégal mu ngi wëy di ci wax boobu ba léegi, moom moo tax nag mu am ay njeexital bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy marché international. Mu ne nag Sénégal amul lenn loo xam ne da ko ci gagné wala, waaye nag liñ ci gën a nemmeeku mooy maanaam daf ca fas yéene perte. Moom njiital Avenir Communication yemu ca, jàpp na ne kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati jëmale ko ci borom Sénégal ab sabotage la, jëmale ko ci nguur gi nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi ko jiite. Ñu dem ba fi nga xam ne moom mooy bitim réew. Njiital réew ma États-Unis Donald Trump mu ngay addu jëmale ko ci guerre bi nga xam ne moom moo am foofale ca Moyen-Orient. Moom nag Donald Trump mu ngay xam ne États-Unis dina frappé bu baax ay fan yii di ñëw ki nga xam ne moom mooy Iran. Moom nag mu ngi ko xamle ci entretien bi nga xam ne nag amaloon na ko ak rajo Fox News. Moom njiital États-Unis d'Amérique mu ngi ñuy xamal ne itam marine américaine bi itam dina amal ay escorte pétrolier ci li nga xam ne moom mooy Hormuz, gannaaw menaces yi nga xam ne nag dirigeant iranien yi itam def nañ ko, maanaam ne dañuy bloqué li nga xam ne moom mooy pétrole bi. Ñu jeexali ak wàllum tàggat yaram. UEFA daal dina fësal équipe type bu semaine UEFA champion, waaye nag gisuñu ci ki nga xam ne moom mooy Lamine Yamal. 11 yi nga xam ne nag ñoom ñoo bokk ci bilépp équipe type di Julian Alvarez, Mario Lemina, Federico Valverde, Isaac Ian Jacobs, Robert Andrich, Robin Le Normand, Josip Stanisic ak gardien bii di Thibaut Courtois ak ki nga xam ne nag moom mooy Khvicha. Mbokk yi, fii la ñuy daal di yëkkatee jotaay bi, jox leen dig daje ëllëg, incha Allah.